Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur Prestige TV, lëkkaloog seen site internet www.prestigethies.com. Ñu ngi am mbégte dellusiwaat fii seen plateau Prestige Éducation, yar, yaru, yeete, muy émission bi nga xam ne lépp loo jëm ci wàllu tàggat xale yi, yar xale yi, gunge xale yi, émission bi dina ko génnee, ànd ko ak ay kàngam yoo xam ne dinañ ko tasaare ba ñëpp jariñ ci. Ñu koy ànd ak saa su ne suñu jigéen Jaari Camara. Jaari, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Maa ngi lay fay, Jawe, di am contentement aussi di teewaat ci atum 2021 bi nga xamante ne moom lañ dëgmal, di si baal ñëpp kaar comme ni ñu koy defee rek, baal ñëpp ñoo xamante ne auditeur, auditrice, di baal internautes yi nga xamante ne ñoo safoo Prestige yëpp, ñu ngi leen di baalu àq, di leen ñaanal année 2021. Tey nag ñu am contentement ak di dalal toujours suñu benn gan, xaw ma sëriñ laay wax ou bien monsieur laay wax, ah bu mu ci bëgg rek après ñu dem ci, ñu koy wax Moussa Ndiaye. Moussa Ndiaye nag, c'est un professeur de philosophie, nekk fi nga xamante ni mooy lycée Amary Ndack Seck, mais aussi nekk aussi imam ci benn quartier bu ñuy wax R100 Nimzatt. Tey moo mooy suñu gan, kon war nañu xam lan la ñu war a waxtaane.
Macha Allah, kooku mooy suñu gan, muy professeur Moussa Ndiaye. Mu nekk, bu ñu ko gisee rek, ndaw loo xam ne xam-xam màcc na ci wàllu éducation, nekk comme ni ko jaari présenté, duñ ci jaaraat. Waaye professeur, sa émission ngoog muy Prestige Éducation. Émission bi tey nag mu nekk l'éducation et la religion, maanaam ni ñuy yare xale yi, waaye itam gis-gisu islam, diine ci wàllu yaru xale yi. Bu ko defee nag tey, professeur, ñu dugal la nga nuyoo ak mbokk yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، لا حول ولا قوة إلا بالله.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw Jawe, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu jaar yi, di nuyu vraiment seen, n'est-ce pas, télévision bi yëpp. Di sant ak gërëm si invitation bi. Mu jaaree si directeur administrateur général si groupe Madinatu Munawwar si Adjuma Ka.
Adjuma Ka, ñu koy nuyu.
Waaw, di ko gërëm au passage. Di sant bu baax ci fekk gi nga xam ne tey jii war naa ko fekk si plateau ji wax lu am solo muy éducation. Di nuyu nag waa lycée Ahmadou Ndack Seck yëpp. Ñenn ñi dañ naan Ahmadou Ndack Seck, ñi dañ naan Amary Ndack Seck.
Amary Ndack Seck.
Waaw, léeg-léeg élèves yi di ko abrégé naan LANS. Waaw, di nuyu sa bopp muy monsieur le proviseur Thiam ak censeur Abdoulaye Ndiaye ak collègues yi ak surveillants yi ak waa lycée bi yëpp ak képp ku fa yëngatu ak waa quartier R100 Nimzatt yëpp, képp ku may seetaan, di leen nuyu, di leen ziara, di leen nuyu bu baax daal. Waaw, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala liñ fi tax a teew Yàlla na am njëriñ te njëriñ ñi wesaare si askan wi. Voilà, bismillah.
Fa tabarakallah. Donc professeur, ñu ngi tàmbali ci bisimilah rahmaani rahim, comme ni nga ko waxee rek, di nuyu acteurs yëpp. Mu mel ni fas yéene waxtaane ci li nga xam ne mooy éducation. Dañ ko daan jàngee ci suñu doyen Abdoulaye Mbengue rek. Acteurs yi dañoo bëri, waajur yaa ngi ci, xale yaa ngi ci, jàngalekat yaa ngi ci. Waaw professeur, bu fekkoon ne nga doon laaj éducation d'une manière générale, noo ñu koy tënkalee ak yan poche moo ci am, yan pàcc moo ci mën a génn ci wàllu éducation?
Voilà.
D'une manière générale.
Voilà, très bien, merci Diawé si question bu am solo boobu. Xam nga da nga ni éducation, ñu naan yar. Yar am na solo solo goo xam ne buñ ko mënee tënk mooy société yépp daanaka. Depuis antiquité ba léegi, xam nañu éducation te xam nañ njëriñu éducation. Boo jëlee par exemple de Platon ba tey jii, ku si nekk xam na solo éducation. Da ngay dem par exemple ku mel ni Platon. Mun mu si cité idéale bi, maanaam si ni mu tënkee conception politique am. Éducation dafa doon lu centre foofu. Daf ni magistrat de la cité, ñi war a diriger cité bi, ñi war a diriger maanaam société bi, ñooñu philosophie la war a doon. Mais au préalable, il faut ñu éduquer leen ngir ñu mën a remplir ëllëg ay fonctions futures. Muy lu am mu am solo. Ndax éducation dafa doon loo xam ni maanaam day waajal ndaw li, pas tey, mais pour ëllëg. Pour ëllëg mu mën a nekk bu responsable, adulte bu responsable. Adulte boo xam ni préparé nañ ko pour mu mën a yor ay fonctions, pour mu mën a yor ay responsabilités. Waaw, ba tax na nga boo jaaree si ñoom Rousseau, boo jaaree si ñoom Emmanuel Kant, ku si nekk tënk na si éducation loo xam ni wan na ak dayoog éducation. Même pour loolu sax, éducation nit lañ koy def. Nit lañ koy def.
Te nit kooku dañ koy defar. Kant dafa wax ni par exemple maanaam nit daanaka mala la. Donc il faut ñu daal di def ci moom, dindi ci ñoom. Moo tax moom dafa tënk éducation ci ñaari baat. Mooy partie boo xam ni bu baax la, ak partie bu nga xam ni négatif la. Mooy instruction. Mooy partie bi nga xam ni mooy bu baax bi def ci moom. Waaye dindi ci moom animalité ak malak bu nekk ci malak doomu aadama. Mooy partie négative, mooy discipline bi.
Très bien.
Ba si Rousseau ak Émile ba mu bindoon, xëy na acteur de l'éducation, inspecteur yaa ngi may déglu. Nga ñëw ba si même boo traversé sax diine yi, yu si ku si nekk am nga loo bind si éducation, am na loo taxawal si éducation, am na loo li nga xam ne moom nga théoriser si éducation. Jàpp ni lii war nañ ko mën a defaree doomu aadama. War nañ ko mën a defaree ngir ëllëg mu mën a doon koo xam ne ku responsable la. Ku mën a yor réew la, ku mën a yor ay fonction la, ku mën a taxawee ay responsabilité la. Waaw, ma jàpp ne nag Yàlla suñu borom bi muy wax ni wala tufsidu fil ardi baada islahiha, bu leen yàq suuf si gannaaw bañ ko defaree ba pare. Man ma jàpp ni ñi yàq suuf si mooy ñi nga xam ne yaruwuñ.
Très bien.
Man loolu laa jàpp. Comme Yàlla daf ni defar leen suuf si, bu leen ko yàq. Kon dama jàpp ni kon ñi yàq suuf si moo ñu yaru.
Ñu yarul.
Waaw, te gis nga boo demee si dafa am suñu benn imam bu ñuy wax imam Mbaye Seye Gueye, xafisahullah waraa, dafa wax lu am solo benn tabaski. Daf ma marqué ba léegi. Ñu toog nii muy def premier xutba balaa imam bi ñëw. Muy jël téere enseignement di wax ay solog solog tabaski ak suñu maam Ibrahim, diggante moom ak doomam bu ñuy wax Ismaïl. Mu ni Yàlla dafa digaloon Ismaïl alayhi salaam. Kii daa digaloon Ibrahima alayhi salaam ni ko rayal sa doom. Moom laa doon bind léegi muy baatu ray.
Rey.
Rayal sa doom. Waaye Ibrahim topp ndigal, topp ndigal ba la sa xew-xew sa si, maanaam si tënk. Mais lim ci lim maanaam ni mu ko waxee après moo yéeme, mu ni baatu ray boobu dafa mujj soppeeku. Nga changé baat, maanaam lettres yi.
Lettre yi.
Mu nekk yar.
Yar au lieu de rey.
Au lieu de rey.
Yar la.
Yar la.
Ñu ko juutal.
Waaw, te yar boobu moo tax Ismaïl nangul baayam, nangul Yàlla, ndax dafa nekkoon yar boo gisee lu si ëpp sax li tax ñu koy defal doomu adama ngir mu nekk si njub, ngir mu nekk si droiture. Droiture, man dama si jëlee angle droit. Angle droit boo dégg, boo laajee mathématiciens yi, dana la angle droit mooy benn vertical ak benn Wala horizontal bu taxaloo.
horizontal. En géométrie.
Bu si, waaw, wala en géométrie. Bu si dëng rek, nekk amatoo 90 degré.
Dootoo
Bu ci dëng rek da ngay am Moins ou plus, aigu mbaa obtus mbaa plat.
moins wala ou plus.
Donc pour angle bi nekk droit, nga nekk si droiture, nga nekk si siratal mustaqim. La Yàlla waxoon ne bi saa fastaqim kama umirt, na nga jub xocc yow yonent bi nan la ko digale. Moom it mu fas yéenee jubal njabootu lislaam. Nga droiture boobu, bis bu amee lu mooy rek, muy horizontal muy vertical bi. Mais Ibrahima alayhi salaam fexe woon na ba yar islam Ismaïl, daf ko waroon a rey. Mais daf ko yar bay jiitu rey bi. Moo tax Ismaïl déggal ko. Ba ñu am si réussite boobu ñu si am, mu Yàlla ne ko léegi danaa la remplacer ndax ndigal bi, parce que dafa yaroon doom.
Macha Allah, dafa yoroon doom.
Mais li ma si bëgg a yokk mooy gis nga vertical boobu, mooy diggante fexe na ba yar Ismaïl. Diggante moom ak borom, mooy relation verticale bi.
Très bien.
Mu jub xocc. Relation verticale bi.
Horizontal bi.
Kii horizontal bi. Fexe na ba yar maanaam diggante moom ak baayam, xam na ban cër la Ismaïl war a jox baayam.
Éducation.
Loolu daal di jur angle droit, Ismaïl nekk si benn droiture.
Macha Allah, donc merci, jërëjëf oustaz, di ko démontré. Donc wane nga foofu ni Ibrahima yore doom ji Ismaïla, ba Ismaïla éducation boobu mu am moo tax mu nangul ba Yàlla soob li mu war a soob. Donc éducation am na. Et ci laaj boobu nga wax rek ni Yàlla dafa ne bu leen wàccee mu ne pour ngeen yàqu suuf si. Dafa mel ne yàqu-yàqu am na lu koy indi. Est-ce que du ci ay jikko?
Absolument. Gis nga, kenn du ni éducation te waxoo maanaam jàng ak jàngale. Ku ni jàng ak jàngale rek, looy xalaat?
Très bien.
Bind. Mooy bind. Théorie éducative yëpp, antiquité boobu ma la wax sànq ba léegi. Théorie éducative yu bari jaar na fi. Xëy na bu si kanam dinañ ci am lu ñu ci mën a wax. De théorie en théorie, maanaam si xalaatinu naka la ñuy yare, façon xalaat bu ne nit ñi xalaat nañ ko pour xool naka la ñuy fexe ba jël xale bi en charge pour ëllëg mu nekk koo xam ne ko responsable.
Gis nga si wàllu maanaam laaj boobu nga wax si wàllu effectivement ñooñu yàq suuf ci, li koy waral mooy lu si ëpp dafa am maanaam luy tax loolu mooy surtout ñàkk bàyyi xel defar googu ñu war a defar doomu aadama, yar googu ñu war a yor doomu aadama.
Mais oustaz, foofu suñu borom dafa bind doomu aadama, wàcce ko ci kaw suuf, mu am éducation boo xam ne doomu aadama yi ànd na ak moom ba pare, suñu borom àdduna ko bu leen yàq suuf si. Donc éducation de base am na pare, soit dafay baax wala mu bañ a baax. Waaye léegi nag am na loo xam ne nag mooy nama nama bi tax yàq, je crois que.
Jikko, waaw, xam nga wax ko. Fa laa jëmoon sànq, da nga ne jikko. Maa ngi demoon léegi ma ne la éducation mënul am te bind am. Dama la bëgg a renvoyer rek ci benn saar boo xam ne xëy na ñu si bari xam nañ ko, mooy Nuun wal qalam.
Ñi xamul woon bind nag.
Wal qalam, ah.
Ñi xamul woon bind.
Waaw, donc am na ay civilisation de l'oralité.
Man jawee si foofu sax, parce que da nga ma am la kii le pas. Mais li ma ko bëggoon a laaj, parce que sànq nee na moom ci waxam ne éducation mooy def ak dindi. Donc maanaam instruire ak éduquer. Man ma ne woon balaa ñuy dem si laaju jawe bi, est-ce que doo ñu wax ban moment dans la vie la ñu war a def ak ban moment dans la vie de la personne la ñu war a dindi?
Waaw, léegi moom laa doon ñëw sax, ma yeggale foofu balaa ma ñëw si.
Ci jaare.
Si loolu ma wax léegi si xalam ba Yàlla waate si nuun wal qalam wa maa yasturuun. Ak lépp lu xalam di bind muy théorie, parce que éducation, façon yarin bi yëpp dañ ko bind.
Effectivement.
Am na ñoo xam aussi dañ ko wax. Mais si bind boobu nga xam bind ko, dafa am lu Yàlla def lu mu tàggee Yonent bi salaa salaam nii wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko boobu la taggee Yonent bi. Si à base de jikko boobu la Yonent bi bëgg a defaree xeet bi, defaree jullit ñi si jikko jooju. Mais bu ma dellu see par exemple si jabe si question bi mu wax. Si Jaar yi si wàllu, comment dirais-je encore?
Jaari. Def beeg dindi bi.
Voilà, def beeg dindi bi, ma xam wax naa ko sànq si Kant. Mooy si ban moment la ñuy def ak dindi. En tout cas bu dee ci point de vue de l'islam, gis nga yar, def ak dindi mi ngi jiitu sax juddu xale bi, mi ngi jiitu sax juddu xale bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf ni na ngeen yar seen doom lu jiitu sax ngeen muy juddu, lu jiitu ngeen koy wutal ndey, na ngeen ko tànnal ndey ju baax nga xam ne moo war a accueillir xale boobu.
La base de l'éducation.
Waaw, moo war a, maanaam dama naan degré, dama koy tuddee degré zéro de l'éducation. Degré zéro de l'éducation entre guillemets. Degré zéro de l'éducation mooy laata ngay wutal, yow jullit bi, laata ngay wutal xale bi, maanaam yar xale bi, wutal ko yaay ju baax. Kon kooku xale juddoogul, xale sosoogul. Kon loolu degré zéro de l'éducation la. Fa la tàmbalee. Parce que am na foo xam ni dafa mel ni si question bi dafa am foo xam ni boo fa bëggee tàmbalee éducation, boo xefee di nga ko xate.
Da ngay daanu.
Dëgg la.
Da ngay daanu. Kon bu la Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni na nga ko wutal yaay ju baax, kon kooku mi ngi lay yóbbu degré zéro de l'éducation. Yaay ju baax ba pare, naka la ñuy, ndax li may bëgg a fàttali aussi jaw sëñ Jawe mooy, gis nga xëy na dinañu point de vue de l'islam moo ñu fi tax a toog, te foofu ñu wax système l'islam. Ñu bari dañoo jàpp ni l'islam na yem si julli, na yem dem jàkka ja, na yem si saraxe, mais amul xalaatinu économie, amul xalaatinu éducation, amul xalaatinu culture, amul xalaatinu fekk loolu lépp l'islam, civilisation islamique teg na ko, Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko.
saraxe,
Moo tax bu ñu delloo si éducation, daf la naan na nga degré zéro de l'éducation mooy wutal ko ndey ju baax. Boo ko wutalee ndey ju baax jooju, si la ngay ma ne même sax boo ko ak boo wutee ndey ju baax jooju ba pare, si ngay mën a séq ak ndey ndaw sos même façon bi ngay séq ak moom si nekk bi.
Mais est-ce que oustaz, utal ndey ju baax boobu, degré zéro boobu wax ci éducation, foofu ni jaare waxee foofu def la, parce que am na ñoo xam ni sóoraale ñu degré zéro boobu, xale bi juddu ci anam bu soob suñu borom, mais ñu dem ba ci biir nag def ak dindi bi doog a dikk. Ndax wax nga da ngay dugg ci xale bu lu baax, fekk ci lu moom lu bon nga génne ko. Loolu mooy base éducation. Alors bu fekkee degré zéro boobu nga wax islam indi ko foofu, je crois que ni def doo nga am. Mais actuellement bu ñu nee def ak dindi, fekk na am na instant boo xam ne xale bi mu ngi jàkkaarloo maintenant avec la société. Foofu am na beneen éducation boo xam ne dafa war a am.
D'accord ak éducation de base boobu. Bon, am na ñoo xam ne matal nañ ko, am na ñoo xam ne échoué ñu ko, Yàlla rek a xam. Ndax tànn ndey ju baax aussi, jigéen jigéen la, kenn bonu ci, ñëpp baax. Waaye jigéen boobu ngay tànn aussi, na fekk moom éducation de base. Foofu beneen jiixaat la. Mais actuellement contexte bi nga xam ne fi tey nekk nii ak yaru éducation bi am nii, xale yi ne fii, ban instant bi nga xam ne ci la ñu war a def ci xale bi dindi, parce que xale bi li ñu war a dindi am na am manquement bare.
Waaw, boo
Te comme am na ay parasites yu ñu war a dindi, donc je crois que nekkatu ci moment boobu bi nga xam ni état zéro la, taxagoo yaayam, donc foofu mënaguñu dindi dara.
Waaw, léegi li nga bëgg a wax si loolu mooy pourtant ba léegi si logique boobu laay jëm. Tax ma ne ci logique boobu laa jëm.
Balaa ngaa dindi di nga def.
Mooy même dindi boobu sax. Sànq bi ma waxee def allusion Kant ni dafa am partie instruction, partie positive ak partie négative. Partie instruction bi mooy def bi, partie dindi bi mooy animalité.
C'est ça.
Nit ku judd rek xëy na am na fitra boo xam ne li Jean-Jacques Rousseau naan l'homme né bon. Mooy nit dafa judd set nekkagul dara. La muy nekk après, entourage am, milieu am ñoo koy def. Société bi moo koy def ak parents yi mu juddoo ñoo koy def.
C'est ça.
Ku juddoo États-Unis, anglais ngay wax.
Sa environnement.
Sa environnement dafa déterminant. Mais gis nga dindi boobu ngay wax noonu, même bu dee degré zéro de négritude dafay am. Moo tax yonent bi digal la, sallallahu alayhi wa sallam, ni la na nga ko tànnal yaay ju baax, ndax dindi ba Yomb.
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 D'accord.
Ndax fas yu nu nampal bi sax dafa am nu mu ko waxee. Fas yu nu sëyin bi pour xale boobu juddu dafa am nu ko waxee. Ba nga xam ne xale boobu bis bu demee bay ñu war koo dindil, ka koy dindil nekk ci moom sax exemple. Moo tax ba tey waroowul. Ak xëy na suñu ñaar bi day.
Macha Allah, waaw, kon dina ko jaari.
Waaw, li mu wax loolu dëgg, parce que mais aussi jàppoo ni sëñ Moussa, parce que li mu wax jaawee moom dafa am importance. Parce que je pense que ne nit ki balaa ngaa dindi, il faut nga def. Defe naa ne nit ki wax na ko sànq, boo juddoo juddu, kenn judduwul ci dara. Kon ñu tànn, mais ñun tànn nañ ba pare. Est-ce que ñàkku ni yow société ñu contextualiser tuuti ci Sénégal, ci fi ñu toll nii, jàppoo ni ñun suñu éducation bi nga xamante ni jàpp nañ àdduna bi wërngal képp, jàpp nañ Sénégal éducation dafa ruus, maanaam dafa rafle. Est-ce que jàppoo ni di ñàkkinu suñu waajur yu góor yi wala ñun ñu góor yéen suñu kilifa yu góor yi ngeen ñàkk di tànnal xale yi seen i yaay aussi, loolu joué wu ci aussi?
Waaw, loolu laa wax léegi. Xam nga maanaam da nga ni pour ñàkk góor ñi ndax amuñu responsabilité.
Très bien, la responsabilité des hommes.
si Tànnin yi ñuy tànnin yaay. Absolument. Bu la yonent bi digalee ni la tànnal yaay ju baax, c'est parce que dafa bëgg nga tànn ko. Soo ko deful, faillir nga si benn responsabilité.
Effectivement.
Boo woon def te aussi lu yàqu aussi mën nga si am part de responsabilité. Te loolu dafa am solo trop si tànnin boobu ngay wax noonu. Si tànnin, maanaam góor ñi am nañ si responsabilité. Si dem wëral xale yi si koo xam ne tey jii dañ ne al ummu madrasa. Maanaam jigéen école la. Et c'est la première école de l'enfant. Yaay ji mooy njëkk a yar xale bi si façon bi nga xam ne ba zéro ba daanaka ba ëmbin bi sax. Ëmbin bi sax léeg-léeg nga gis xale juddu rek amagul, mënugul wax bu baax sax, mu tàmbalee wax yenn baat yu kéemaan yi ba def ko kéemaan.
Parce que voilà, foofu ngay waxee loolu, dafa wax loolu mooy parce que gis nga Sénégal dañu tàmm suñu doom bu juddoo, tant que demul ba am 7 ans wala 6 ans war a dugg école, lu mu def dañ naan xale la. Mën nga tànn yaay, mais bi nga sànq da nga wax benn mot bu am importance, muy environnement bi nga xamante ni moo sëkk xale bi. Est-ce que ñooñu tamit ñooñu amu ci ay responsabilité? Parce que da ngay sa doom day def dara nga dóor, nga ne ko bul ko dóor, xale la. Ñu te yow nee nga yow xale bi ñi ngi koy yere ca ba ñuy tànn ndeyam. Léegi yow xale bi yow juddu, doo ko laal, doo ko jubanti, doo ko jubanti ba mu am 7 at, nga war ko yóbbu école, mu war a génn mbedd mi, nga ne da nga koy yar.
Waaw, maanaam pour dóor beeg yooyu.
Pas dóor.
Ba dóor.
Yar quoi.
Mais waaw, mais yar maanaam bul def lii, bul def lee.
Maanaam retard d'agir, retard bi ngeen am retard pour agir ci xale bi. Maanaam tu as mis beaucoup de temps, da ngaa yàq temps bu bari ba bàyyi xale, bàyyi ko seetaan ko ak environnement bi ba mu am benn âge nga bëgg a jubbanti. Est-ce que c'est pas trop tard? Ban instant nga war a jubbanti xale bi? Te wax nga ko au niveau zéro.
Waaw.
Donc ça veut dire que parents yi am na Voilà.
mooy environnement. Gis nga su ma nee environnement, mooy wax ci la bokk. Mooy yow sa bokk, sa comportement ci la bokk. Na ngeen ni dundee si kër gi.
Ci la bokk.
Ci la bokk. Xëy na su ma naan xale bi environnement bu njëkk mooy papaam ak yaayam.
Ak yaayam.
Xëy na bu dee xëy na léegi ak fii Sénégal Waaw, suñu famille fa laa jëm, suñu famille élargie yi da ngay gis ni léeg-léeg si biir famille bi bàjjen a ngi fi, tante a ngi fi, ku nekk bëgg a agir si xale bi.
Mais c'est élargi.
Mais loolu xëy na bu waxtaan amee ba ñoom ñu mën a déggoo si type d'éducation bi nga xam ne ak valeurs yi ñu bëgg a jox xale bi, daf si am foo xam ne aussi xale yi foog mu maanaam animalité am foog ñu bàyyi ko quand même Mu maanaam mu dérouler en humanité. Mais ne si loolu di nga jàpp ni xëy na defoo dara si xale bi. Mais pourtant yaa ngi def si moom. Moo tax Yonent bi saa sallam nee na bu ñu demee ba yegg 5 ans, 5 ans, 5 at, 7 at. Si nga koy commencé di ko commencé wax yenn yi. Del julli, jugal julli. Mais commencé di imiter nank nank nank. Parce que l'enfant a une tendance, ni ko Aristote waxee, a une tendance naturelle à imiter. Nga commencé par l'exemple, par le comportement, nga koy wax. Bu waxee dara nga ne ko: "Eh, lii kenn du ko wax, nii lañ koy waxee." Noonu muy intérioriser. Nank-nank, saa nga xoqatal ko, saa nga kii ko. Ba pare fexe ba waxtaan ak waa kër gi si benn modèle d'éducation, ni nii la ñuy bëgg yare xale bi. Donc warul am ay waroo, kii bëgg ko yare nii, kii bëgg ko yare. Il faut mu am benn homogénéité si wàllu Voilà.
éducation.
Si
Mais monsieur Ndiaye, jàppoo ni loolu ba tey soriwul, soriwul. Dama jàpp ni loolu sori na, parce que boo seetee actuellement nu ñuy demee, yow nga jur sa doom, avec l'avènement des crèches yi nga xamante ne ñu ngi soqeeku di dem, ku jóg ubbi crèche, ku jóg ubbi maternelle. Yow déjà maa ngi liggéey, yaa ngi liggéey, nga ne da ngay xaar ba 7 at nga doog a jubbanti sa doom, alors que yow xale bi, yow bi muy nàmp sax crèche lay nàmpe, keneen moom moo keneen moo ko yor. Léegi bu fekkente ni yow xale bi doo koy jubbanti au fur et à mesure, li ñu naan éducation à l'acte ou bien à l'action, boo ko dul def, est-ce que dinañ mën a am ñun lan type de citoyen bi nga xamante ni moom lañ bëgg? Parce que léegi parents yi, da ngay xale bi day judd rek ñu yóbbu ko crèche, dafay nekk 8 heures la fay nekk, balaa mu fay jóge 18 heures la fay jóge, la parent bi di wàcc. Donc kooku am na keneen koo xam ne bi nga agir ci moom, te ku nekkul loo xamante ne environnement bi nga xam ne mooy environnement bi nga xam ne mooy.
Effectivement, benn réalité la. Li nga wax, je suis parfaitement d'accord avec vous. Bon, effectivement dafa am, maanaam contexte dafa tellement changé. Xam nga si am na si contexte yoo xam ne daanaka jigéen da daan toog ci kër. Da daan toog ci kër. Góor di dem di indi. Waqarna fi buyutikunna. Waaw, na ngeen toog seen i kër, bu loolu lu ñàkk mënta ñàkk, bu leen génn.
Bu leen génn.
Léegi nag jàpp nañu li maanaam jigéen buy liggéey day dem nekk si lu mënta ñàkk. Moo tax mu génn di liggéey. Ba nga xam ne xale yi dañ leen di teg si ay crèche. Même bu dee loolu léegi, gis nga, éducation choix la. Éducation choix la.
Surtout.
Yow maanaam choix la si maanaam si parent bi nga xam ni moom la Yàlla wërsëgal doom. Gannaaw degré zéro boobu ñu waxoon sànq, fa la tàmbale. Xale bi juddu si yaayam, si nàmpal beeg ba mu mën a far, ba nga xam ne maanaam dëgër na, mën ko dugal si crèche boobu ngay wax. Parce que dafay yaayam day liggéey, baayam day liggéey. Mais bu boobaa, comme dama ne éducation choix la, yaay xool fan nga koy jëmale, foo xam ni am nga yaakaar ni man modèle bi ma bëgg.
Dinañ ko def.
Dinañ ko def.
Ban crèche la?
Et ça, c'est extrêmement important.
Surtout.
Boo jëlee sa doom, war ni man type d'éducation bii laa bëgg. Éducation islamique laa bëgg. Mu jàng diine, commencé xam yu élémentaire si diine. Mais crèche sangam dinañu mën a jël loolu en charge.
Très bien.
Mais ma choisir crèche boobu. Bu fekkee yow xam nga ne crèche sangam ñoom tëgg ak a fecc la ñuy def ak leneen ak leneen, mu leer loolu, leer sa bopp bi, wala tel lieu jàngale ñu fa diine, nga jël sa doom yóbbul foofu, ñu maanaam ñu def si moom wala ñu dindi si moom. Bu boobaa boo ñëwee am conflit ak sa doom, yaa ko def.
C'est ça.
Ndax dafa am loo xam ne bëgg naa ko fàttali si wàllu éducation, mooy li ñuy wax les principaux déterminants des choix pédagogiques. Loolu pédagogie pure la. Loolu pédagogie générale lañ koy jàng.
Effectivement.
Ñett la, mooy li ñuy wax compatibilité, xool caractéristique xale bi. Compatibilité maanaam niveau élève bi fa mu toll, niveau culturel bi ak relation bi nga war a am ak sa doom yow. Ba même boo ko yóbbu si keneen, moom dina xam foofu nga ko yóbbu, la mu fay jëlee ak par rapport ak bu ñëwee aussi si kër gi, mu bañ a am benn distance.
Distance.
Dama mën sa wax benn sëriñ daara, ñu am benn réunion si wàllu daara bi. Après mu am inquiétude daal ni man daal li ma jaaxal mooy xale yi bu ñu demee kër ga, bu ñu ñëwee duñ mokkal. Lu ñu mokkalee fii, bu ñu ñëwee fàtte. Mu dégg bu mu wax pare, ma ne ko nga oustaz kooku Cheikh Daara, oustaz Mouhamad Ndoye Diouf la. Bu nekk foofu RC. Mu ni ma ne ko: "Oustaz, xam nga lu waral loolu?" Man si sama jàng. Mu ma la ma ne ko: "Gis nga xale yi, environnement ba ñuy dund. Gis nga bu ñu jógee sa daara ji, boo xafee bi ñu demee kër ga, musique rek lañ fay nekkee ak parents yoo xam ne xëy na amatul seen jot.
C'est ça.
Dañoo ñëw si daara ji rek ndax mën leen a libéré." Xam nga am na parents yu mel noonu yoo xam ni manque de responsabilité. Kooku mënoo fexe ba am résultat si. Mais bu fekkee par exemple man sama doom Doomu jàmm. Sa doom bu ñëwee si kër gi, Alxuraan lay déggaat, suivi lay déggaat.
Am na suivi.
Wala boobu même bu fekkee école ba la dem di jàng, bu am ñëwee si kër gi, ñu wax, ñu répété ko la même chose.
Day am suivi.
Kooku bu demee classe ba dana am lu mu.
C'est ça.
Kon loolu aussi choix la. Mooy kon compatibilité boobu mooy aussi conformité bi ak faisabilité. Te loolu xam naa si kanam, incha Allah, dinañ si ñëw.
Incha Allah, ci kanam dañ ci dugg. Mbokk yi, yaa fàttali leen seen émission yi Leeral sa diine, astafirullah, muy seen émission Prestige Éducation. Yar yaru Voilà, ba tey ñu ngi leeral rek, ndaxte génnul diine gi.
Dafa jege diine ji nag tey.
Ñu ngi am professeur mu waxtaan ci wàllu diine, macha Allah, ci wàllu yar ni ko islam déggee. Professeur, Sénégal gi ko 95 % musulman, te ñu am système enseignement boo xam ne français la, am daara yi. Yaa ngi wax léegi ci sa base ni suñu borom mooy njëkk a sant ñu yar xale yi, yaru diine. Donc war na kenn ku ne mu nekk base bi, ndax aussi nag nit ki la ngay wuyu da nga ko war a doon. Bu ñu wootee ni ay jullit lañu, aussi mën nañoo war ni carrément itam ci yar gi war naa mën a feeñ. Professeur, te thème bi nekk éducation islam, nan nga jàngatee yaru islam boobu ak wàllu éducation bi nga xam ne moom la ñu amee ci école yi? Ban intervention wala islam bi ban njëriñ la ci am, nan la ci mën a appuyer ba nga xam ne yaru xale bi du mën a sooxe?
Waaw, jërëjëf Diawe si question bu am solo boobu. Xam nga si Sénégal, bon, chiffres yi dañuy wax plus de 95 % ay jullit lañ. Mooy ñooñu ñoo wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo jëlee tuuti historique, suñu réew mi dafa xaw a spécifique, mooy li wàllu éducation, maanaam njàngale ak njàngale ak yar. Dafa am loo xam ni bi fi l'islam duggee. Xam naa duma dugg si mbir yooyu si 11e siècle, ñenn ñi si ñenn ñi neuvième siècle l'islam dugg fii ak le commerce, biais de commerce transsaharien, affaire yooyu. Bi mu duggee, ñu commencé jàng diine, mag ñi, ñu wax mag ñi commencé taxawal diine ko, di ko jàng, di ko jàngale, di si yaree tamit doomu Sénégal yi. Moment boobu tombé tamit moment colonisation. Colonisation bu ñëwee tamit beneen mission ñëw, muy tamit beneen façon de transmission, maanaam éducation bi mooy créer école.
École.
Su ma fàttali boobu, peut-être su ma juumul, première école bi fi implanté 1817. Enseignant boobu ñuy wax Jean d'Arc, bi mu ñëwee implanté fi école, objectif école boobu mooy former ay commis pour administration, fexe ba africains yi wala sénégalais yi mën a lire, mën a jariñ administration, ñenn ñi mën a remplir yenn mission assimilationniste yi.
Ak nekk interprète.
Voilà.
Entre suñu kilifa yi.
Si la mag nag ñëwee teg daara aussi. Daara, teg diine, teg alquran, teg sunna, di ko jàngale. Ba mu am ay enseignement fii, n'est-ce pas, français bi ak enseignement Daara coranique.
Daara.
Léegi processus boobu di dem di dem ba benn moment boo seetloo école mel lu dominé. École mel lu dominé. Ba daara yi dañoo nekkoon à part di jàngale alxuraan pur kese. Alxuraan pur kese muy système traditionnel. Système maanaam bu ancien, bu yàgg bi. Parallèlement école tubaab taxaw moom it.
Di jàngale.
Di jàngale, di jàngale, jàngale. Ba benn moment si le syndicat laa ko mën a wax, syndicat yi def ay effort di ni nag comme ñun, Yàlla dogal na si réew mi nous sommes à 95 % musulmans. 95 dañoo gëm Yàlla, gëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon suñu doom yi nga xam ne lu ëpp ñoo nekk école, dafa am benn psychologue bu ñuy wax Michel Claes bu wax boobu ba léegi maa ngi koy gëstu nag, 15 000 heures yooyu, 15 000 lal nee na les enfants passent 15 000 heures à l'école, xam nga par année la wala seen cursus yëpp. Parce que bi ma defee dem calcul bi, j'étais à 1400, 1500 heures par année. Xëy na boo defee 10 ans mu nekk 15 000.
10 ans, waaw.
Voilà.
Ce qui veut dire que donc le temps bu ëpp xale yi, suñu doom yi, ñu ngi koy passé si école. Si la nag yenn syndicats yi jóg, yenn syndicats yi jóg daal ne foofu nag ñu jéem a introduire enseignement religieux si Si système bi.
système bi.
Mu am si ay comme ay lutte, ay combat, ay lu ne def nañ ko si ay rencontre ba am lu ñu am. Parce que man bi may jàng école, jàng naa si ba génn te mosuñu maa bindal bismillahi rahmaani rahim si classe wala qaala rasulullahi
Ci classe.
Sallallahu alayhi wa sallam si classe. Dañ doon jàngale enseignement arabe. Te loolu langue vivante la woon.
C'est ça.
Comme yeneen langue yi, comme anglais, comme espagnol. Ba enseignement religieux muy effort boo xam ni di ko saluer, di gërëm ñëpp ñu si doxoon. Mais ba tey foofu am na ay limites. Am na ay insuffisance, parce que xëy na ni mu waroon a demee ak man li ma si gëstu, enseignement religieux boobu dina day xaw a des pour ñu mën ko systématiser. Kon loolu acquis la boo xam ne yaakaar naa mi ngi tàmbale, su ma jumul sax, si jamono Abdoulaye Wade 2000. Si lañ commencé introduire, n'est-ce pas, enseignement religieux boobu.
Très bien.
Di jàngale alquran si école. Premier jour boobu génn ko woon système. Premier jour bi ma déggee xale yi di jàng alquran si biir classe laa ne cey, am na benn avancée bu am. Kon ñu ngi jël en charge, bàyyi xel jullit ñi nga xam ne ñoo ëpp ci réew mi te soxla seen doom yi soxla enseignement.
Enseignement.
Même si enseignement boobu, ça reste quand même de loin insuffisant.
C'est ça.
Waaw, loolu xam naa lu ñu war a bàyyi xel la.
Incha Allah.
Ba tey nag léegi, bon, xëy na des pas reste à faire. Ñu mën a góorgóorlu war ci domaine boobu.
Moo am doole.
Ngir mën a gën a loolu mën a am doole. Xëy na peut-être am na si ñoo xam ne seen doom bu ñu wàccee si école bi, ñu ngi dem si daara ji di allié. Am ñoo xam seen doom bu wàccee école bi, c'est fini. Kon enseignement religieux boobu, war nañ ko systématiser. War na doon lu gën a sérieux, ñu mu gën a mën a yaraale doomu jullit.
Doomu jullit.
Man moom foofu moom dama ciy rebondir rek. Ah, daal day ñëw duut la baaraam tuuti. Parce que yow aussi, boo toogee fii, parce que bu ñu xoolee sa présentation, nee nañu Moussa Ndiaye, c'est un professeur de philosophie, mais aussi nekk imam. Mu xaw a nuru benn contradiction tuuti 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 tuuti. Lan moo tax yow nga réussir ce rôle là?
Ce rôle d'allier philosophie et Et la religion.
Ah, religion. Voilà.
Loolu da nga bëgg a dugal si benn débat.
Bu mag kay, parce que non, dugaluma le débat pour débat, mais dama bëgg yow, dama la bëgg a citer comme exemple que ni même bien vrai que heure moom heure yi ñu jagleel enseignement arabe bi ci école yi, donte tuuti na, il y a des exemples palpables yoo xamante ne ñi ngi nii toog, te bu ñu leen waxee fi ñu jaar ak nu ñu koy dundee, c'est très possible entre philosophie et l'islam.
Et l'islam.
Bien sûr.
Et vous avez réussi à être un islamologue.
Non, non, bien sûr.
Voilà, c'est ça, loolu lay bëgg a wax.
Bien sûr, xam nga lépp aussi loo gis volonté la. Mais loolu waroowul, dafa am benn mag moo xam ne dañoo mos a génn ci jumaa ji. Fekk ma defoon benn waxtaan foofu ba pare, xam naa si biir waxtaan moo tudd affaire philosophie. Ñu génn, mun ma: "Yow, kon yow philosophie loo jotee moom?" Man ko: "Man prof de philo la." Mun ma: "Noo mën a boole prof de philo ak diine?" Ko xëy na yenn yi ay préjugés la ak ñàkk comprendre. Mais diine ak maanaam ak philosophie, xëy na ñenn ñi jàpp nañ ni dañuy am ay divergence, ay woro si wàllu principe. Ndax ku ne xam diine si ngëm la aju, philosophie ku ne xam na ni si wàllu xalaat la aju. Mais gis nga boo demee si Moyen Âge surtout, foofu la ñu gën a wone sax ni si ñoom Ibn Rushd, ñoom imam al Ghazali, ñoom même yeneen sax confession yi comme Saint Thomas, ñoom seen. Dañoo jàppoon ni waroowul. Ndax nit utiliser def usage, utiliser xelam ngir gën a mën a dëgëral diineem.
Xelam.
Loolu mënul waroo si principe boobu. Mënul waroo compagnonnage boobu, ànd boobu war na mën a nekk. Nga jàng école ba xam école dëgg-dëgg, jàng tubaab, waaye fekk tamit sàgg dem sa diine. Ndax bu ma nee enseignement religieux dafa insuffisant, mooy aussi ñun aussi lu si bari dañuy am yeneen i mbir yu ñuy def si ay seen effort bopp, seen sacrifice bopp. Wala am na ñoo xam ne, comme ni nga ko waxee léegi, dañuy wàcc si école bi dem si daara ji. Am na ñoo xam ne seen doom noonu lay def. Dañuy wàcc si école bi.
Dem daara.
Dem Daara ji di def, école bi def, ñu màggaale ak loolu.
Dem ca daara ja.
Ñooñu alaa kulli haal foog ñu mën a boole loolu. Mais man particulièrement, effectivement dund naa loolu. Dund naa ne effectivement nekk philosophe ak nekk religieux, loolu lu mën a ànd la. Ndax Averroès, ki ñuy wax Averroès, mooy Ibn Rushd, boole woon na ko parce que nee na dëgg mënta waroo ak dëgg. Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo bind doomu aadama, daf ko bind ak ñaari mbir.
Te wax nañ aussi ni bindkat yi gën a mag ci l'islam, ñooñu dañ leen doon woowee ay philosophes. Lañ leen.
La wax man la, gis nga essentiel xam-xam Moyen Âge, diine, ay philosophe ñoo
Ay philosophes ñoo koy.
Très bien.
Donc di jëfandikoo nit dafa am ay dimension yu bari. Mooy dimension rationnelle. Mooy dimension boo xam ne xel la Yàlla may.
Xel.
Tu raisonnes.
Ak dimension boo xam ni ngëm la, foi. Ñaar yooyu.
Ñu àndee.
Boo buggul nekk am koo xam ne ku jeng la. Te ku jeng rek boo xefee neex a daan. Da ngay utiliser li la Yàlla may si xel. Li sa Yàlla, donc li la Yàlla may si ngëm. Mais nag foofu dañuy am précision, mooy xel ma la Yàlla jox.
Da nga koy utiliser, da nga koy jëfandikoo ngir gën a mën a xalaat si suñu mbiri borom. Si la sax Ibn Rushd boobu indi si benn texte bu am solo. Muy wax: afala yanzuruna ilal ibili kayfa xuliqat. Afala yanzuruna, bët boobu muy maanaam xool gis. Gisub xel la. Yàlla naan afala yaqiluun. Mais xanaa yéen du ngeen xalaat?
Macha Allah.
Yaa ulul albaab, xanaa yéen, inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wan nahar la ayatin, ce sont des signes, mais pour ceux qui raisonnent, li ulil albaab. Kon nga war a xam ne kon nit ki am na nag fu xel yóbbu doomu aadama si wàllu ñàkk gëm, si wàllu athéisme, parce que excès baax.
C'est ça.
Lu ëpp baax. Su fekkee da nga dem si raison bi ba mu ëpp, boo xafee di nga bàyyi sa benn exigence, c'est loo xam ni day laaj ci yow dara. Muy benn nourriture, loo xam ni day mel ni luy lekk. Xol day lekk, day dund, waaye xel tamit day dund. Xel la koy dundal mooy xalaat luy jëmale adduna bi kanam, luy defar adduna bi, waaye xalaat si suñu mbiru borom bi ngir gën a mën a jox xol bi.
Xol bi
paas xol bi gën a mën a dëgëral loolu. Boo xoolee exigence bi.
Macha Allah.
Kon askan wi mën na jàpp ni li nit ñi di naan sama doom du ma ko dugal fii wala du ma ko dugal fii, on peut bel et bien allier les deux, parce que oustaz monsieur le professeur Moussa Ndiaye est la preuve palpable. Donc mën nañ boole njàngum école bi. Mën na bañ a yàq dara ci li nga xamante ne mooy sa diine, ci kaw waajur yi farlu tàggat la ci.
Surtout.
Waaw.
Surtout, gis nga, dafa am benn anecdote bu am solo. Sama benn waajur ndeysaan, bu ñu daan dem foofu may seeti xarit yi, sama benn xarit. Su ñëwee rek mu ne ko kala diw jàngkatu français. Ah, yéen si yéen dara baax. Yéen tubaab bi yàq na leen. Yàlla natt ko mu ñëw benn jour si suñu mbedd, suñu koñ. Am fa benn ndeysaan wala dem far mu fanaan fa. Ñu naan Yàlla nattu jàmm. Mu fanaan fa, jullee fajar sa jàkk. Ñu julli ba sëlmal, ma nuyu ko ni ko: "Papa diw." Ma kookal la, man ko man la Moussa. Mu ne ma: "Moussa, yaa jiite léegi?" Man ko wax. Mu ne ma: "Bis ni ki tey, jàngalekat français, ñi jàng français yëpp, yow yaa si gën." Maanaam si waxee kon bis boobu le revoir ni ku jàng école rek sa mbir baax.
Sa mbir baax.
Dama ni yaakaar naa ko mel ni Serigne Cheikh rahimahullah la ko wax. Tant que médecin demuñu ba àjjuma jot, mu summi blouse am, teg ay kii consultation.
Di jàng. Voilà, jiite.
Daal ni qaala Allahu qaala rasul, xutba, jiite jiite bu am solo. Tant que militaire bi demuñu ba julli jot mu dem si camp bi, jël summi tolom sol jàllab bi, jiite jiite bu leer.
Jiite.
Tant que enseignant bi, professeur philo bi, professeur français bi ñëwul dem tax wax alquran bu leer, yaakaar naa mbir yi avancé.
Macha Allah, mbir yi avancé ko jaari nga ko de. Kon professeur tontu na sa remarque bi, am na solo trop jaari, macha Allah. Jàng nasaraan taxul sa diine yàqu, te comme ni ko professeur waxee rek, su borom bi subhanahu wa taala sax am na fu mu àdduna carrément ni borom xel yi lay waxal, wax na ko ba tàyyi. Donc ku amul xel rek bokkoo ci. Tey suñu borom xam ne ku jëriñoo sa xel rek, boo dëgguwoo rek di nga laabal sa xol, te boo koy laabal di ko laajee diine islam. Professeur, ba dem si laaju mujj bi, dugg ci thème boo xam ne thème bu complexe la. Yaa ngi ko wax léegi ci wàllu diine ak éducation. Mu mel ni am na contexte boo xam ne ñu ngi koy faral di ko junj rek, éducation sexuelle. Mu mel ni diine yar na ba tàyyi. Maa ngi koy waxtaan ak jaari ci ay waxtaan yu baree baree bare. Mu nekk éducation boo xam ne la islam am na ci wàll, ndax bu ñu waxee base éducation, suñu borom subhanahu wa taala moo ko njëkk a wàccee, jaare ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ko taggee ni nga ko waxee ci ay jikko. Waaye nag ñu nag rasulillahi yemuñu, ndax dañuy juum, matuñu. Moom dafa dem ba ne addabani rabbi fa ahsana tahdibi. Donc comme ki nga xam ne borom subhanahu wa taala moo rafetal yaram, ñun nag ñi ñuy yar, wa tabaarakallah, li ñuy juum, ñun tamit dañuy juum. Waaye am na juumte goo xam ne war nañ ko mën a moytu bu fekkee def nañu yar wi à base à surtout yaru diine. Kon ba contexte bi nga xam ne muy éducation sexuelle, diine am ci wàll, defe naa ne ñun ñëpp mën nañ cee waxtaanee ci plateau bi, junj ci jaari ko defee professeur indi xalaatam, ñu telloog moom ci wàllu éducation boobu, nan la ko islam déggee.
Absolument, suñu jawee jaari. Xam nga contexte moom loolu laaj fan yii ñu koy dégg ci lu bari si wàllu éducation sexuelle. Dafa am sa benn mbokk bu xaw a comédien bu ma envoyé benn post ni ma ESSR, éducation santé reproduction.
Santé.
Mais moom li ko jaaxal nee nag benn S bi si biir. Kon mooy S, mooy sexuel. Waaw, déjà.
Yaa ngi dégg remarque bi, ñaari S la.
Waaw, nee na ñaari S la. Après bu ma ko xoolee, j'ai vérifié. J'ai trouvé que si lettre bi aussi ñaari S la. Donc beneen S bi xëy na leerul ko. Ala kulli xaal, lu si mënta am, même yenn inspecteurs yi ma si intéressé sax nee nañ dañ si xaw a méfier wu, parce que mbir mi leerul.
Mais li nga wax léegi si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñun duñu moom, moom du ñun. Effectivement, mais Yàlla dafa tagg si jikko. Wa innaka la ala xuluqin azim. Waaye dafa am leneen lu wax lu am solo. Éducation, dañuy wax éducation par l'exemple. Meilleure éducation, soxna Jaay, mooy sa doom mën nga koo yar te doo ko wax. Si sa comportement, si sa defin, si sa na ngay doxee. Boo ko contrôlé yow, dana la mën a roy si loolu. Ndax roy moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax ñu, Yonent bi saa sallam: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun wala iswatun xasana.
lakum
Iswatun xasana. Kii exemple bu rafet la ci yéen. Te loolu dafa maanaam buñ ko maanaam ci tënk, domaine boo jël si wàllu dundu doomu aadama, exemple la si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Seydi Hadj Malick wax na ko: min kulli wasfin hamidin aada afalatahu.
Domaine boo jël, cursus boo jël si Yonent bi saa sallam, bu dee jirim nga, jirim la. Bu dee ñàkk, mas naa ñàkk. Bu dee ko am, da daan am. Bu dee kuy maye, dara may. Donc foo jël mu feero Yonent bi saa sallam. Si roy googu la posé système d'éducation.
Macha Allah.
Gis nga, même tubaab bi dañ ko reconnaître. Gis nga ki ñuy wax Claude Lévi-Strauss, anthropologue français, ñu bari xam na ko. Dafa wax lu ma surprendre si ouvrage am bi ñuy wax Race et Histoire, à la page 47, en tout cas si édition bu ma yor. Mu ni il y a déjà 13 siècles, l'islam avait déjà formulé une théorie de la solidarité sur tous les plans, économique, culturel, religieux, que l'Occident ne devait retrouver que après, que tout récemment, avec peut-être le marxisme et le léninisme. Ko reconnaître que ni l'islam li mu teg système la boo xam ni hormis système économique beeg système culturel beeg solidarité bi, mais système d'éducation aussi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko. Te exemple Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla dañ ko
joxoñ.
Dañ ko joxoñ, ñu koy
ñu roy ko, wallahi, macha Allah.
Roy boobu ñu koy roy nag, xasana bi mu si teg, man moo tax ma mën a rebondir ci wàllu éducation sexuelle. Xasana, lu rafet. L'islam dafa am ñetti pàcc. Loolu c'est extrêmement important. Mooy ñetti degré. Degré bu ñëw rek parce que gën a kawe. Mooy bi base bi. Xam c'est basique. Maanaam loo xam ne fa la lalu. Mooy al iman. Ngëm ñi ngëm Yàlla la. Yar xale bi si ngëm Yàlla. Tàggat ko si gëm Yàlla. Si diggante Luqmaan ak doom ji. Yaa bunayya. Yow sama doom. Laa tushrik billah. Bul bokkaale Yàlla.
Wallaahi.
Inna shirka la zulmun azim. Ndax bokkaale Yàlla lu rëy la. Kon mu ngi préparé doom bi si wéetal Yàlla, si tawxiid, si ngëm Yàlla subhanahu wa taala. Ndax si biir kii wax suñu maam, suñu papa imaam Taxa Dia doon na wax ni ngëm dafa am ñetti mbir wala ñeenti mbir. Iman mooy dafa am yaqin, am sidq, dëggu, am tamit jihaad, am tamit adl. Kon dëggu boobu ni dëggul, bul bokkaale dara ak Yàlla. Mu ni ko nag yaa bunayya, del taxawal julli. Yaa bunayya, bul tricher, bul dox dox lu ngam ngam si kaw suuf. Ma ngay préparé doom ji si ngëm. Gannaaw ngëm boobu nag, si l'islam mooy beneen degré. Islam mooy lépp loo xam ne soxna Jaara dañ naan la nii ngay julli,
nii ngay defee.
Da nga war a aji Màkka boo ko amee, da nga war a loolu ay Waaw, loolu ay ahkaamu shar'iyya la.
Da lay dicté quoi.
Ahkaamu shar'iyya maanaam ay
Mais l'islam, professeur, wax na ci sexualité.
Waaw, maa ngi yow ay maanaam
Parce que temps bi moo ñu xaw a xoj te il faut question bi aussi ñu tontu ci.
Ok, je sais. Léegi si gannaaw loolu, bi islam boobu taxawee, mu am beneen degré bu na kawe, mooy maanaam ihsan, rafetal. Exemple bu simple bu bëgg a joxe mooy gis nga ku dugg biir douche am di jàpp. Am ko mu posé question. Imaam, man daal damaa dugg sama douche, sango ba pare, bëgg a jàpp. Est-ce que dama mais bi may jàpp dama sumee ko? Ma ne ko jàpp da ngaa gëm Yàlla moo tax ngay jàpp. Nga xalaat Yàlla, da ngaa war a julli. Loolu ngëm la.
Voilà.
Jàpp bi ngay jàpp xukmu shar'iyya la, maanaam islam. Digle l'islam. Mais nag dafa am beneen degré boo xam ne mooy xasana. Mooy Rafetal mooy solo sa yére, sàng sa yaram, ndax rafetal bi nga bëgg a rafetal jaamu Yàlla.
rafetal.
Xam nga yow ku la jox boo amee sa borom kër, loolu base bi mooy ngeen ku nekk am si confiance keneen ki, ngeen taxawal ngëm, ku ne gëm na sëy bi. Gannaaw loolu mu jox la 1000 francs dépense. Loolu xukm yi la. Ni da ko war a def. Comme ni war a jullee, ni mu war a woore. Waaye di nga yow boo jëlee si 1000 francs yooyu teg si beneen 1000 francs, daal di koy tegal ceeb boo xam ne leer na la ne lii ëpp na 1000 francs.
Du dépense.
Yaa ngi rafetal.
Kon l'islam dafa bëgg rafetal, Yàlla bëgg rafetal.
Kon yow mën nañu wax ne contre éducation sexuelle bi ñu jàngal ko xale yi.
Non, dama ne, maa ngi ñëw, dama ne rafetal.
C'est que
Moo tax l'islam bëgg rafetal.
Mais Fan la koy jàngale?
Léegi moo tax éducation sexuelle boobu. Damay wax ni gis nga, d'abord le président moo njëkk a reconnaître ni, le président de la République, maa ko déglu. Moo njëkk a reconnaître négatif wala ni mu négatif. Ni parewuñu wala boog loolu du fi amee tant que mi ngi fi. Moo lay wan d'abord lu négatif. Éducation sexuelle, man ni ma ko déggee ak leen lu commencé en France. Mooy créer ay album. Ñu wane xale yi ay mag jëmm yu Tout nu.
Waaw.
Ñun suñu diine dañ ko lal si iman. Lal ko si Sutura, si ihsaan.
Sutura.
Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Yàlla dafa bëgg lu rafet.
Jërëjëf.
Kon bëgg xale yi di leen jàngal loo xam ni dafay xaw a wóor, maanaam doon loo xam ne xaaw yi sutura la ak rafetul.
Dama dugg ci jaar yi.
Diine l'islam.
Kon yow en tant que professeur, pas imam bi, mais en tant que professeur, ban kii, ban appréhension nga ci am par rapport à ça?
Waaw, appréhension ma si am daal mooy suñuy culture, suñuy valeur. Li ma la wax sànq dinaa si ñëwaat. Mooy exigence de choix pédagogique boobu. Kon compatibilité. Dañoo am ay réalité, am ay valeur. Valeur nga, valeur lu ñuy créer ñaari fan.
Lu ñuy discuter.
Maanaam du lu ñuy créer ñaari fan. Valeur lu ñuy ŋànk loo xam ne lu dëgër lay doon.
C'est intrinsèque.
Du benn Samba Ndiaye bu jógee fële si àll ba am ay xalaatam, ñëw bëgg ñu koo imposer. Lakum diinukum waliya diin lay doon. Am la moo tax ñuy woote ñoom le droit à la différence. Bokkuñu. Ñun dañoo lal suñu diine, mu ne sax à la limite lal suñuy aada si wàllu kersa. Ñun noonu la ñuy yaree suñu éducation.
Ay principe.
C'est pourquoi sànq waxoon naa modèle d'éducation. Yarin dafa am. Ku nekk ak na nga yare. Sénégal dafa am spécificité. Diine yi, maanaam diine islam teg ko fi, mag ñi teg ko fi, nit du jóge fële am xalaatam.
Ba ñu koy imposer.
École si mbir moo xam ni dafay complètement nekk en
Jaar yi ni ko Oustaz waxee, yow sax am nga ci wàll, ndax éducation islamique bi, diine am nu ñu ci xalaatee, waaye jaare professeur wax na ko, am nañu ay aada. Jaar dafa mel ni yow am nga lépp lu ñu la dénkoon tuuti ci bàjjen yi ñu daan yore ci wàllu sexe, éducation sexuelle, am ñu daan yore seen doom yi en tant que jigéen ci plateau bi. Bàjjen yi am ñu daan jàngale.
Man wax naa ko fi ba tey, nee naa leen bu njëkk ba. Moo tax ma laaj ko ne ko di islam, parce que aussi ñun lépp lu ñu am dañuy jël référence mooy suñu diine. Ba lu san lañ suñu diine may, lan moo ci su añu limite ba pare ci ñu la yor. Et defe naa ni aussi même bu ñu jógee ci diine ji, suñu société sax am na loo xamante ni daf ko tegoon pour nga xamante ni foofu la ñuy yaree xale bi ci li nga xamante ni mooy wàllu sëy. Maanaam ki nga xam ni mooy bàjjan da daan jege ki nga xamante ni mooy doom bi, parce que bàjjan da daan nekk ci kër gi. Bu xale bi demee ba xàmmee ni ko bëri, mu koy xëcc di ko teg ci wetam, di mu koy di ko muy def li nga wax sànq, nee nga mën nga yar sa doom te doo wax. Par exemple, buy def dara day ànd ak moom ñu def. Bu heure gëmm jotee ñu ne ko gëmmal, bu heure nelaw jotee ñu ne ko nelaw, bu heure dox jotee ñu ne ko, heure wax jotee bu warul wax ñu ne ko noppil. Donc kooku yaa ngi koy jàngal li nga xam ne donc éducation sexuelle ñun ñu ngi ko daan jàngee suñu ay pooju yaay wala suñu ay pooju bàjjan. De même que bu dee góor bi, góor gi da daan nekk complice am vrai, c'était pas son père mais c'était son oncle. Nijaay bi moo koy jël, parce que moom nijaay bi dinañ am benn affinité boo xamante ni wala benn complicité boo xamante ni xëy na sa papa di nga am ak moom kersa. Nijaay ji da koy jël fu muy dem yóbbu ko di ko wax ni ngay demee ci tool bi, bu ngeen di dem ci tool bi demoon yóbbuwu ko tool pour tool rek, mais da koy xamal àddina, jàngal ko lan mooy lan bu nekkee njagamaar, nan la war a taxawee ëllëg ci Mais loolu comme li nga wax dafa amoon lu ko tënkoon, muy li nga xamante ni moom laa la wax sànq, muy sutura.
société bi.
Ba pare am âge boo xamante ni moom nga ko war a.
Surtout, macha Allah.
Mais ñun ni ñu ko bëgg a tënkee bu ko dugal suñu système éducatif bi, ñu éducatif bi, ñun loolu mooy xam ne moo ñu posé problème te ñun duñ ci mës a d'accord aussi.
Professeur Diary, temps bee ñu xaj daanaka, buñ ci continuer débat aussi, ku ci nekk joxe na point de vue am, mais def naa bu ñu génnee xalaat yëpp dajale ko ba fu muy mujj, éducation sexuelle bi nañ ko teg fële, xoolaat ko, ndax méngoo suñu diine, méngoo suñu aada, méngoo suñu cosaan. Te Alxuraan ni ko waxee moo dàq yar, suñu Borom subhaanahu wa taala moo dàq yar, ba pare joxoñ yonent Yàlla Muhammad ki nga xam ne mooy jikkoom yi tedd yi: walakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarjullaha wa yawmal axirata wa zakara Allaha kasiran. Te boo demee ci Laxdari da lay naan awwalu ma yajibu alal mukallaf tasxiixu imaanihi. Donc islam indi na âge bi nga xam ni ca la ñu war a jàngal ji nit ki, ca la ñu war a yore nit ki. Kon itam defe naa ne jaar yi suñu éducation yi bu ñu ci dee yokk, nañ yokkal suñu valeur mag ñi, ay njàngale Sëñ Tuubaa, njàngal Seydi Hadji Malick, njàngal Baye Imam Niass, njàngale li nga xam ne El Hadj Omar Foutiyou Tall, njàngale yooyu defe naa ne moo ñu gën a éducation.
Indi ñu fi ay révolution industrielle.
Indi ñu ay bind.
Ay la Chine ak ay la Japon.
Voilà.
Ñun dañ koo soxla.
Loolu beneen même maa ngi wax léegi. Wàllu
Combien de fois on a demandé à ce que ñu wàññi suñu programme bi?
Conformité. Sama jàpp. Deuxième point ba ma waxoon sax ci choix Déterminant. Conformité ci la bokk. Gis nga programme officiel, dañ koy traduire en objectif d'enseignement.
Très bien.
Gis nga bi ñu defee approche par des contenus mooy 1165 bi ñëw si PPO, xam nga histoire boobu.
Des compétences.
Ñu ngi jéem a xool ba tey naka la ñu mën a parfaire, naka mën a defaree suñu éducation. Mais li ñu war a revoir mooy suñu contenu.
Contenu, les Contenus programme.
programme.
Tàngee ñu xoj nañu revoir suñu contenu programme et ñuy ñaan suñu gouvernement yi, bu ñu dee lëkkaloo ñi nga xam ñoo nekk bitim réew, ni ñu lëkkaloo ñu ci wàllu business ak commerce. Waaye jikko, kenn ëpp ñu jikko, ndax ñun ay jullit lañu, te jullit kenn ëpp ko jikko. Soxlawu ñu jikko nasaraan, soxlawu ñu njàngale ndax nasaraan, soxla ñu éducation nasaraan. Kooku ñu koy fàttali nit ñi. Muy nekkoon suñu émission Prestige Éducation, di jox oustaz rek mu tàggatoo, sant ñi muy sant, gërëm ñi muy sant, ndax temps bi moo ñu xaj xaju fi.
Sant ak gërëm vraiment si invitation bi. Ndax dama naan fi li ma fi tax a toog, jéem a remplir sama vicariat, sama mission sur terre. Yaa Yàlla wax na yaa Daawud ja'alna xalifatan fil ard. Wa is kii li Yàlla waxoon jaa'iluka lil malaikati xalifa. Kon ay xalifa lañ fil ard.
Inni jaa'ilun fil ardi
Kon mission boobu ñu war a jouer. Yàlla xam ne bi ma ko àjjuma wax, dama ne ko dinaa dem parce que dama fay tax a toog mooy wax loo xam ni toogal fi borom bi subhanahu wa taala, toogal fi islam, toogal fi xam-xam, wane ni ku doon jaay xel mu lamb. Ñun am nañ suñu xel, mag ñi jàngal nañu lu baax, ay yoo xam ne mën nañ si sukkandiku. Yonent bi salaa salaam jàngal nañ ko, jox ko saxaaba yi, saxaaba yi di ko paasante ba mag ñi jot si. Mag ñi paas ko, ñun tamit war nañoo ñoo réeréel puso bi. War nañoo jël acquis yooyu, prérequis yooyu nga xam ne dañ koy faral sax di wax si biir enseignement, ñu mën a see yar, perpétuer effectivement éducation boobu nga xam ni mu ngi lalu si ay jikko. Ngir lan? Ngir créer adulte de demain.
Incha Allah.
Tey bu ñu demee ba réew mi am bari ay këpp kees, bari ay détournement de fonds, c'est parce que Yar bi, jikko yi moo doxul.
Jikko yi.
Te ñu revoir ko. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Macha Allah.
Képp ku ma seetaan rek, maa ngi lay sant vraiment, di ñaan seen télé bi mu jëm kanam. Parce que yëg naa ni yéen a ngi yéen it yéen a ngi remplir seen vicariat.
Macha Allah.
Yàlla jëm kanam.
Macha Allah, macha Allah. Jërëjëf professeur.
Wa axiru daawaana
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jaari, donc sa kàddu gu mujj ak ñi ngay sant.
Waaw, xanaa dañuy sant tey suñu invité rek, di ko wax ne soxla nañ ko trop.
Macha Allah.
Lu bëri yoon di ngay di ñëw, Moussa, ci li nga xam mooy suñu plateau. Parce que tamit remplir nga conditions yi nga xamante ni war nga fi di bëri tànk. Parce que askan wi, li nga wax rek, dañuy remplir rek li nga xam ne mooy suñu mission. Ñun ñoo bokk mission bi, kon dinañ ko ànd ak yow di la vraiment di nuyu aussi ki nga xamante ni mooy le censeur du lycée. Kooku sama promotionnaire, sama mag la, wax dëgg Yàlla, monsieur Ndiaye. Maa ngi koy nuyu.
Ma ngay def li ma ngay révolutionner.
Voilà, si lay profité di jël suñu njaal aussi, comme yaa fi teew, mu nekk ci ñun, di ko teg si loxo. Tey moom, boo leen gisee émission bi di ma seddee sax, ngeen xam ne wax dëgg Yàlla dañu nekk ci tiis. Ñun waa génération Jules Sagna 90 dañu ñàkk suñu membre yaay Buri Cissé, di soxla ci ki nga xamante ne mooy Tafsir Gaye, ndeysaan jóge fi, ñu koy jaal aussi. Maa ngi koy jaal waa génération Jules Sagna 90 yëpp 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 yëpp, commencé ko ci professeurs yi ba ci ñi nga xamante ne ñoom lañ doon jàngandoo, di ko jaal waa famille. Di leen wax ne rek Yàlla moo tudd loolu, daf ñu jiitu rek. Kon ñu fi desandi dañ koy ñaanal, ñaanal bépp waaye daw yi mu fa fekk bi jaay Seydou Wujud, Yàlla xare leen àjjana te yërëm leen. Tey defe naa ne loolu lay tàggoo, mooy njaal moom sama xarit yaay Buri Cissé, Yàlla na suuf oyof sa kaw.
Merci, jërëjëf Diary, merci, jërëjëf. Yàlla na suuf oyof ci kawam. Mbokk yi, seen émission Prestige Éducation, yar yaru yeete moo fi nekkoon, di waxtaan lépp loo xam ne ci wàllu yar la, wàllu gunge xale, waaye wàllu tàggat jikko yi. Ñu ànd ko nag suñu xarit professeur Moussa Ndiaye, ànd ko suñu jigéen Diary Camara, di nuyu nag waa Daara laa koy tuddee Madinatul Munawwar bi nga xam ni ñoo bokk groupe bi di ci waxtaan, PDG Pape Doumbia ci biir. Ñu ngi sant di gërëm Àjjuma Ka ci élément bi ñu jox rëccu ñu la ñuy doon joxe Moussa ci wàllu thème bi, di gërëm suñu technicien yi Adama, fa tabarakallah, équipe bi mu ànd yëpp, di gërëm groupe Prestige yëpp, waaye den jox daje ci benn émission Prestige Éducation, yar yaru yeete ak yeneen borom xam-xam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.